Cerno ñëw na, sunu waaja ñëw na tey ma koy woo. Waaw.
Cerno ñëw na seet si sunu doom ji. Cerno ñëw nga seet si mbokkum njàmbur. Cerno ñëw nga njàmbur seet si borom njàmbur. Asu Jóob njàmbur la dëkk.
Eh gars yi, basa basa, dama bëgg ngeen di déglu.
Waa kay, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Louga yëpp, di ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di nuyu coordonnateur PRC bu Louga, Assou, di nuyu waa Ñambur yëpp. Kontaan nañ ci ñëpp, kontaan nañ ci accueil bi bu baax a baax.
Monsieur Thierno, depuis 2 semaines ngi nii ñu ngi dégg sur ci rajo yi, ci réseaux sociaux yi, ñu def annonce na Thierno Bocar Kane, président PRC Thiaby, dafay ñëw Louga. Ñu bëggoon nag gën a xamal waa Louga lan mooy PRC Thiaby ji, na leeral.
Waa kay, jërëjëf. Donc PRC Caabi ji parti politique la boo xam ne ñu ngi ko sos depuis mouvement la woon depuis 2017, ñëw ba 2019 nekk parti politique. Bu mu nekkee parti politique aussi, depuis ba mu nekkee mouvement ba ni mu nekkee parti politique, wër na ci région yëpp ci Sénégal. Parti la boo xam ne développement lañ ko xamee ak social lañ ko xamee. Donc ñun, balaa ay élection yi di élection locale ñëpp di préparé wu, ñun avant loolu dañoo jóg di def social, def ko biir Dakar yëpp, jóge Dakar def ko Touba, def ko Thiès, def ko Fouta, def ko Tambacounda, def ko fépp. Tey nag ñu ngi soog a dugg Louga pour ñëw samp suñu jàmbaar yi nga xam ne la ñu am fii si Louga, ànd ak ñoom ci suñu programme yi nga xam ne ay programme de développement la, ngir ñu mën a développer Louga, développer Sénégal. PRC loolu moo ko yëkkati. Yàlla def ñu ngi ci benn coalition bu rëy boo xam ne ñu ngi ko taxawal, ñu tuddee ko coalition Caabi ji. Donc déjà trois partis politiques mu ngi ci, ay mouvement yu dul jeex ak association yu dul jeex ñu ngi ci, te ñooñu la ñu fas yéene a àndal ngir xeexal nit ñi nga xam ne la ñu ànd ak ci région yi, samp leen ñu nekk ay conseillers territoriaux ci réew mi.
Kon daal PRC Thiaby pare na pour fii Louga, pour jël maire bu Louga.
Waaw, Caabi ji pare na fii ci Louga, xeex pour am fi kàddu fii ci Louga, mook suñu jigéen ñu jàmbaar ñi, ñoom Assou ak ñi ñu àndal ñëpp fii si Louga, pour ñu am kàddu Louga, am fi ay conseillers territoriaux. Loolu mooy xeexu Caabi bi, te ni mu koy defee Louga noonu la koy defee Ndar, defee ko Tambacounda, defee ko ci région yëpp te ñu nekk Sénégal.
Président, mën nañu xam PRC Thiaby ci côté opposition la nekk wala côté pouvoir la gën a féete, gën a féete?
PRC Caabi ji, dama koy wax chaque jour, ñun dañoo indépendant, jóg xeexal suñu bopp, gëm suñu bopp, amal suñu bopp, téyel suñu bopp la nga xam ne mooy li nga xam ne moo nekk ci suñu commune yi. Loolu mooy PRC Caabi bi. Bokkul ci nguur gi, bokkul ci pouvoir bi, bokkul ci opposition. PRC Caabi ay doomu sénégalais lañ, ay jeunes lañu, ay femmes lañu yu dynamique, yu taxaw pour jëlee li fi ne, ndaxte ànd ñu ci li fi nekk.
Kon président, Louga ku ko wax xam ne dëkku culture la, dëkku aada cosaan la. Gis nañ ni problème emploi des jeunes mi ngi fi, xale yi liggéeyuñu. Ban lan ngay waajal waa Louga, président?
Waaw, ci programme mu PRC Caabi ji dañu am programme bu ñu tuddee Kele 5555. Ci Kele 5555 dañ ci programmé 571 000 emplois chaque année, bu Yàlla defee ñu jël commune yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Loolu déjà lu possible la, te mu ngi nekk ci document yoo xam ne dina waa doomu Louga yëpp dinañ ci jot, liir ko, xam ne PRC Caabi ji caaxaan taxu leen jóg, liggéeyee leen tax a jóg, développer Sénégal leen tax a jóg, développer Louga moo leen tax a jóg.
Merci beaucoup président, kontaan nañ.
Waaw, arrêté leen nag, arrêté leen.